Fakal la ñu ngi ci bés yu mujj yi.
Mujj yi, waawal.
Waaw.
Mu koy
Dégg naa keroog Matar di tudd Laylatul Xadri, ñu ngi koy waajal ca Touba.
Laylatul Xadri Touba kañ la sax? Du tey la alxames.
Xam naa, waaw.
Est-ce que du tey?
Yaakaar naa.
Tey la war a doon de.
Ndax keroog Matar, élément bu mu envoyé mooy ñu ngi doon amal CRD ngir mun cee jublu tey.
Waaw, tey la alxames. Tey la, tey la. Après dinañu leeral, mais yaakaar naa tey la de.
Mangoog.
Waaw.
Kon xam naa xibaar bu neex la suñu mbokku alpulaar yeeg joolaa yi.
Alxames tey.
Waaye bu Laylatul Xadri jotee rek ñu xam ne koor gaa ngi jëm ci jeex.
Koor gi mujj tànki tàggatoo.
Waaw, waaye nag la ñu jot a taataan ci weeru koor gi doon lu doy waar lool ci yenn mbedd yu Ndakaaru ba ci Almadi. Ñay wet di def seeni soirée nu mu leen neexee, mel na ni sax koor amul ci ñoom. Yenn ci xale jigéen ñi ba léegi ña ngay weel di jaay seen bopp te ña ngi cay doxle.
Waaw, mais aussi loolu aussi xam naa ne commenté ko dana jafe.
Ah, yéeme na lool de, xanaa ñaanal leen.
Parce que dañ leen di ñaanal rek.
Waaw, ñaanal leen rek waaye waaw, ci jafe-jafe yooyu leen.
Yàlla génne leen ci lu ñu ne. Yàlla utal leen leneen loo xam daañ ci mën a jàpp. Parce que aussi bu ñu waxante dëgg aussi, gis nga prostitution mooy liggéey bi njëkk, maanaam mooy liggéey bi gën a ancien ci àdduna bi.
Gën fee yàgg. Waaye yàgg na fi. Yàgg na fi lool.
Yàgg na fi lool lool lool, moo tax jëlee ko fi doon du jafe. Moo tax gars yi bañ demee ba xam ne jëlee ko fi yombatul, léegi ci la finalement lañ ko commencé régulariser.
Régulariser yi, wutal leen ay carte.
Ne képp koo xam ne nii yaa ngi dem bay jaay sa bopp aussi na nga am carte. Def ko nag ci weeru koor, kooku doy na waar.
Yéeme na.
Mais l'essentiel li am solo mooy gis nga àdduna moom Yàlla dafa démocrate. Yàlla dafa démocrate.
Waaw.
Xam nga tax dafa démocrate? Yàlla du dictateur. Gis nga tey jii monde bi boo ko doon xayma li fi yeewoo ci ay doomu aadama ñu toll ci 7 milliards ci ay doomu aadama ak lu ko ëpp.
Milliard, waaw, takku na, lim nga takku na.
Mais xam nga lu ci nekk ci ay jullit tolluñ sax ci 1 milliard 600 millions de personnes jullit ñi, maanaam ñi nga xam ne allahu akbar di sababal borom bi saa su ne, tolluñu sax ci 1 milliard et quelque.
Way,
Ñi di ses ay athée lañu, ñii ñu ngi ci yeneen religion.
yeneen religion way.
Kon Yàlla démocrate la, Yàlla démocrate la, Yàlla bëri na yërmande.
Te bari na yërmande lool. Bari na yërmande.
L'essentiel li am solo rek mooy que kenn ku ne boo amul lu la gënal nga mel nu la neex.
Am na ci solo.
Waaye ndem Yàlla mooy bind aussi, nañu ñaanal, nañ leen ñaanal rek ñoom ñi nga xam daanaka dañoo réer
Génn ci, waaw, ñu dëppaat.
ba dugg ci lu ni mel, Yàlla gindiwaat leen ba ñu tegawaat ci yoonu yoon wu jub.
Ñu dëppaat.
Yàlla aussi may leen liggéey boo xam ne moo gën liggéey bi ñuy def, ba su ko defee ñu mën si yore seen njaboot. Parce que aussi ñii dañoo feeñ rek, waaye prostitution léegi dafa bëri.
Dafa bari léegi.
Parce que tey jii bari na fi ay jigéen ñoo xam ne nii ñu ngi yore seeni appartement, liggéey sax si ay entreprise, mais prostitution la ñuy def, prostitution déguisée.
Way,
C'est vrai.
déguisé.
Ñaata jigéen nga fi gis tey ñu yore ay appartement nekk seen biir nekk, chaque jour nga gis leen ñu dalal Ablaye Bopp, ginnaaw suba ñu dalal ab Seydina Omar Ba, ginnaaw waat suba ñu dalal Eumeu Gueye.
Takku nañu, takku nañu.
Mais loolu ñuy def prostitution de luxe la.
Waaw.
C'est que ñii dañoo feeñ le, mais caga moom bari na fi ñu koy def façon bi. Léegi nag ñu ngi sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoo koy def, su fekkente ne dafa am kenn ku ne ak lan moo la motiver ba nga koy def.
Lan moo la ci dugal?
Kenn ku ne dafa am lu la motiver la, mais ak lu ci mënti am ñu ngi ñaan rek Yàlla fëgg seen bopp, gindi leen ba ñu tegaat ci yoonu njub.
Ma ngoog Seydina Omar Ba, ñu tegu ci raay yi nga xamante ne train bi daanaka taxu ko demee noonu démb. Liggéeykat yi doon amal te ndefalu ñaxtu Mati Ñing ma ñu ne moom la ñu dàq ci anam yu dëppoo ak yoon, doon lu sooke ñu bankoon seen loxo. Gàllankoor yi ni mel ci terrain bi, ndax séntu woon nga ko?
Bon, man depuis démb ba tey maa ngi gëstu di wax lan moo waral ñoom liggéeykat ñu dem ci grève. Nee nañ dafa am kenn si ñoom koo xam ne nee nañ délégué de personnel la, deuxième secrétaire la ci SETER.
Mati Ñing.
Moom dañ jël décision dàq ko. Dàq bi mooy que état, maanaam ki service bi mu ne administration bi ñoo jël décision wax ne duñu renouveler li nga xam moom di contrat am, parce que moom du CDI, CDD la am.
Contrat bi yooyu.
Mais loolu bu fekkente ne moom moo tax liggéeykat yi dem grève, tooñ nañu.
Ñoom liggéeykat yi.
Ñoom liggéeykat yi bu fekkente ne loolu kese moom moo leen motiver pour ñu dem grève, tooñ nañu.
Loolu la de ci li ñu wax.
Bu fekkente ne loolu moom moo leen motiver pax ñu dem grève, li ñuy grève teguñu ko fenn. Parce que loi dafa wax ne nit ki bu fekkente da nga ko signer CDD, am nga droit signer ko ñaari CDD, mais au-delà de ñaari CDD da nga ko yóbbu CDI. Mais bu fekkente ne kii dafa signer ko ñaari CDD, xalaat ne moom war ko mën a embaucher, mais am na droit yeewi ko.
Waaw, yeewi ko way ci yoon way.
Am na droit yeewi ko.
Ci yoon.
Et puis man mënuma comprendre nag nga mën a nekkee ab CDD naan ngay jiite ab syndicat.
Yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Xel mënu koy nangu quand même. Peut-être manque d'expérience moo nekk ci moom, mais loolu xel mënu koy nangu. Léegi nag loolu moom bu fekkente ne bu kesee moom moo tax ñu dem grève, loolu teguñu ko fenn. Léegi nag par contre Nangu woon naa ñu dem grève. Parce que situation bi nga xam ne ñuy dund ñoom en tant que liggéeykat metti na.
Waaw, ñu waxtaane ko.
Parce que Ablaye, bu ñu waxante dëgg aussi, ñoom ñi nga xam ne ay étranger lañu bàyyee ko fële ci bitim réew, dañu jàpp sénégalais comme ay chiffon, comme ay limon. Dañ leen di jàpp di leen naal ba ñuy jeex daal leen sànni.
Duñ leen jox gëdd ga ci war.
Xoolal li am bërki démb fële ci fii ci yoonu Rufisque bi, ay chinois.
Ay chinois, way.
Da nga ciy gis ay chinois yoo xam sax dañuy jàpp ay sénégalais di leen dóor. Au nom de quoi? Foo ko teg? C'est que condition yooyu la état bi war a jël ay matukaay. Mais c'est dommage que gis nga, xam nga dafa ñu ngi ko doon waxtaanee démb, gis nga ñoom bu ñuy ñëw. Gis nga ñoom tubaab yi bu ñuy ñëw, ñoom chinois yi bu ñuy ñëw, dofuñu ah. Gis nga bu ñuy ñëw dañuy am benn aperçu par rapport ak liggéeykatu sénégalais yi, naka lañ leen di traité ñoom.
Waaye pour mun a intégrer.
Entreprise yi fi nekk te ay doomi sénégalais yi moom que naka la ñuy traité seen liggéeykat. Bu ñu gisee ne entreprise sénégalais yi fi ne ñoom ni ñuy traité seen liggéeykat baaxul.
Baaxul.
Ñoom bu ñu ñëwee ci cadre boobu lañ la ñuy tegu seen yoon.
Waaw, dañuy copier.
Léegi dañuy copier. Léegi bu ñu copier nag dañuy dem ba finalement dafay ëpp.
Nooteel daal di ñëw.
Te loolu nag dama ciy ñaawlu taxawaayu ministre du travail.
Tout à fait, war na cee béy waar.
Inspection du travail moo defatul liggéeyam. Liggéeykat yu ci bëri ñu ngi posé wu la question ban importance la inspection du travail am.
Waaye surtout ça.
Bari na ci ay entreprises yoo xam ne ni ña nga fa ba ñu musuñoo gis ab inspecteur du travail dugg ci barab liggéeykat naan dafay inspecté. Mais au nom de quoi?
Xool naka la contrat yi ak yeneen ak yeneen.
Mais li nga xam ne chinois yi ñu ngi koy def tey jii sénégalais yi, tubaab yi di ko def sénégalais yi, est-ce que loolu yaakaar nga dëgg du yoon? Du dëgg du yoon. Mais c'est parce que dañuy gis sénégalais yi di ko def seen moroomi sénégalais.
Oui, te li ci gën a te li ci gën a yéeme mooy main d'œuvre bu Sénégal rek la ñuy soxla, mais koom nga yëpp presque ci seen gafaka lay delluwaat.
Mais li ñuy def ni, mais dëgg mu lax, dëgg mu lax, li ñuy def ni sax ñu ko woon def ci, gis nga li ñuy def ni sax ñu ko woon def ci état bu responsable, état boo xam ne dafay défendre population. Mais c'est dommage que lépp dafay delluwaat ci askan wi, dafay delluwaat ci état. C'est que ñoo am benn état boo xam ne ñoom leen tax a jóg tout simplement encadrer les multinationales, encadrer borom doole yi. Mais ñi nga xam ne askan wi lañu moom dañ leen jàppe comme ay chiffon, comme ay jéemuñu dara pour taxawu leen.
Chiffon di leen nol waaye limon.
Mais c'est dommage. Mais bu fekkente ne loolu moo tax ñu dem grève,
Oui, te gàllankoor na lu bari nag dem beeg dikk bi démb, ndax ci ndorteel ay caabi yu ñu jot a làq laata ñuy feeñaat loolu itamit
waaw, ci biir, waaw, mooy li may wax, loolu njuumte la, njuumte la. Et puis aussi bu fekkee, parce que aussi nañu wax dëgg aussi, parce que bu fekkente ne nañ ne SETER durée d'exploitation 3 ans la,
yéeme. Oui,
dañ ne contrat bu mu am état du Sénégal 3 ans la, mais 3 ans kooku amul droit d'entreprise, dafay signer CDI.
3 ans, 3 at.
Ah, bu fekkente ne sama xam-xam ci la may, koo xam ne exploitation 3 ans la ko Yàlla may, la fi war a def 3 ans après dafay dem yoonam, kooku est-ce que am na droit di créer di signer ay contrat CDI?
Oui.
Question la bu ñu war a mën a laajte, sama xam àggu fa.
Na dañ, waaw, dañ ko gëstu.
Mais l'essentiel ak lu ci mënte am, su fekkente lii moo leen tax ñuy grève moom, man gis naa ne tooguñu ko fenn. Mais bu fekkonte ne dañ doon grève pour ay conditions de travail la accepté, mais c'est parce que seen benn naataangoo boo xam ne dañ koo dàq parce que état bi, parce que ña fa nekk nangu wuñu renouveler contrat, mais loolu moom teguñu ko fenn.
Waaw. Ma ngoog.
Waaw, bu doon ab CDI sax mën naa comprendre.
Seydina, xam na benn virgule rek la ñu def ci Sadio Mané. Ñoo gisee taxawaayam ca Bayern, jafe-jafe yu mu tàmbalee dundu fa, moom la Walf Quotidien xëyee tey, ndax Sadio mi nga xamoon ak mi ñu seen Bayern na benn la.
Nee nañ Sadio Mané dafa dóor waa ji kurpañ, ndaxte nee na da koo saaga.
Waaw, kurpeñ moom Leroy Sané. Waaw, da ko.
Gars yi dem nag ba ci biir bind ne jafe-jafe bi jànkonteel ci club bi la moom moo ko waral.
Waaw, ëpp na kurpeñ ba sax am na leneen.
Bon, loolu aussi mënees na ko comprendre parce que dafa jóge ci blessure.
Tout à fait.
Te championnat yi aussi c'est comme ça. Daanaka boo blessé, boo ñëwee pour nga jàll jëlaat rythme dafay jafe.
Day jafe waay.
Moo tax foofu il faut nga am benn genre maturité, am benn endurance pour mën cee bokkaat.
Loolu daloon na Krépin Diatta.
Kon loolu nga xam ne nii dal na Sadio Mané, nañ jàpp ne dal na yeneen joueur ci àdduna bi.
Ay kàngam ci football waay.
Te yaakaaram aussi est-ce que loolu moo ko motiver ba mu dóor ki nga xam ne nii moom moo di Sadio Mané, moom kii les.
Am na dees waxul Leroy Sané.
Léegi nag li des mooy rafetlu wuñ ko parce que ñun nanguwuñu violence.
Geste bi.
Man gëwuma violence. Man li ma gëm mooy lépp lu réew gis rek warees na koy mën a waxtaanee.
Tout à fait.
Mais Sadio Mané ko xool comportement bu demee bay dóor rek, c'est parce que sës na.
Am na lu xew.
Mais nag dóor gi nag li ma metti rek mooy naka la mën a bàyyeekoo ci ab sénégalais dal ci moromu sénégalais ni moom.
Waaw, Leroy Sané.
Loolu rek moo ma ci metti.
Waaw, sénégalais ak sénégalais.
Sénégal ak sénégalais. Ñu bari nag nee nañu moom Leroy Sané ba mu Sadio ñëwee ba mu ñëwee ci club ba tey daanaka dafa gêné wu.
Club bi.
Muy wone rek gis nga ñun sénégalais yi, gis nga loo ñu dugal ci ni nga ci paanu lem, nuur ñu ci nuuraat ci du tee bu ñu génnee rek ñu saf xorom, duñ saf mukk suukar. Xamul tax? C'est parce que dafa amul, dafa mel ni que Yàlla dafa amul ñu mooñaale ñenn ci sénégalais yi.
Mooy ci wàllu fiiraange ak ci wàllu coxor.
Waaw.
Dafa mel ni que loolu daal ci Sénégal la am. Ci yenn Sénégal la am quoi.
Ñaar yooyu. Fiiraange ak coxor.
Fiiraange ak soxor. Dafa mel ni que daal Yàlla da ko miñaa, da ko muñaale.
Coxor, waaw. Waaw.
Yaakaar naa Yàlla dafa bind Sénégalais rek muñaale ko loolu quoi.
Moo ñaale kook moom, waaw.
Yenn yu bëri di ngay gis Sénégal di ko def moroomu Sénégal, tu te poses la question: mais lii naka la mën a nekkee?
Day doy waar.
Xoolal li am bërki Dembo Njaay ca Guet Ndar. Ab Sénégalais ni moroomam jàpp moroom Sénégalais di ko taal, te Sénégalais li moom.
Yéeme na.
Yow ngay ab Sénégalais, yow sa baay di ab Sénégalais, même bu fekkente ne sax xamoo dara Sénégal, mais sa baay Sénégalais la.
Sénégalais.
Joué na équipe nationale bu Sénégal. Ñu bëri respecté ko. Tey jii bu fekkente ne ku ci mel ne Sadio Mané ñëw na sa club, da nga ko war a accueillir, yaatal ko.
Tout à fait, waay.
Mais pas ngeen di dem bay saagante ba kurpañ di ci jib, dama ko ñaawlu.
Warutoon am.
Sénégalais nag la Yàlla bindee.
Jërëjëf.
Gis nga tey jii même boo juddoo France rek, ak lu mu mënta mel, mais deret deret la rek, mooy deret sénégalais bi.
Mooma mooma, waaw.
C'est que man soxor gi nekk ci sénégalais yi, ci ñenn yi ma ko wax, soxor gi, iñaan gi nekk ci ñenn ñi.
Ñenn ñi ñenn ñi, waaw.
Man je me pose la question: mais fan lañ ko jëlee quoi? Fan lañ ko doonee quoi?
Jaru te mu ne de jaru ko woon, jaru ko woon.
Fan lañ ko doonee, Ablaye? Fan lañ ko doonee? Te loolu nag dafa yaatu léegi ci Sénégal, dafa yaatu ah.
Yéeme na.
Ci secteur yëpp la.
Waaw.
Léegi dafa nekk ci secteur yëpp. Soxor, iñaan, fen, sosal. Lépp rek uniquement pour am sa privilège bopp. Pourquoi?
Waay, sa daraja ak yeneen ak yeneen.
Mais njëriñ loo fekkee.
Loo fekkee mangoog Seydina Omar, ñu ngi lay jaajëfal ci taxaw seetlu geek njàngat li.
Ah, njëriñ loo fekkee. Oh ma daal, yal na Yàlla tàppe xol yi.
Mangoog tàppe xol yi ba itamit kenn ku nekk ca waar ba nga féete nga may ci mu men ca.
Ah, yal na Yàlla tàppe xol yi. Ah, yal na Yàlla tàppe xol yi. Te xam na ne jàkka yi bari na loolu ay jullikat.
Waaw.
Jàkka yi ak a bari ay jullikat.
Waaw, day fees del.
Waaye amul ay jullit. Souleymane Faye dafa ma sa wax am solo. Gars yi di ko dingat, ma ne ko dama ci ànd ak moom à 100%. Parce que au moins moom am na vérité, am na dëgg wax dina si moom. Boo ko gars yi waxee ndax musulman nga, man dafa leen ne man musulman, musulmanteur la. Musulmanteur la wax.
Maanaam
Sénégalais nag dafa bëri ay musulmanteur. Sénégal ngay gis bu jumaa jotee fees dell. Yore sa kurus nekk ci jàkka yi. Laa ilaha illallah, alhamdulillah, wallahu akbar. Alors que yow boo génnee tey jii, sa xol boo ko ubbee, ku la tegaloon Ablaye bopp nga rendi ko.
Allahu akbar.
Tey jii boo génnee yaa ngi ne ab ama gay ne siiw mu teg alalam nga yóbbu ko. Tey jii yaa ngi ne siiw Ablaye bopp place bu mu ne nga nangu ko ci moom. Te chaque jour yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi dem ci jàkka yi naan da ngay saraxe.
Allah.
Loolu nga ne jullit nga. Mais tu es un musulmanteur.
Diine diine xol la. Jërëjëf, jërëjëf Seydina.
Ah, tu es musulmanteur. Te Yàlla Ablaye bu doon wàcc ci àdduna la xam benn affaire. Fa laay jeexalee. Gis nga Yàlla tey jii bu doon wàcc ci àdduna,
Waay.
bu doon wàcc ci àdduna, ñu bëri day yaakaar ne si jumaa yi lay wàcc wala ci jàkka yi. Déedéet, foofu du néegam de. Jumaa yi ak jàkka yi naan néegu Yàlla, du néegu Yàlla. Yàlla néegam ci xol yi la.
Waaw, ci xol yi.
Yàlla buy wàcc, bu doon tey wàcc ci àdduna, ci xolu doomu aadama lay wàcc.
Allahu akbar.
Mais nag bu ñu naan bay wàcc ci nag doomu aadama yu sell yi, xol yu sell yi, xol yi nga xam ne nii seen xol amul kiñaan, seen xol amul soxor, seen xol amul hypocrisie, seen xol amul lenn loo xam ne nii lu koy gàkkal la.
Mangok. Jërëjëf. Mangok.
Gën di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee mu gën ci nit ñi parce que Yàlla dafa raxas xolam.
Xolam tabar.
Donte la duñu moom, waaye war nañu góorgóorlu ba mel ni moom.
Roy ko. Jërëjëf, jërëjëf Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal.
Mais jàkka yi fees na.
Xam naa ne waxtu wa, waaw, waxtu wa,
Bu ñuy wootee diine ji ñëpp daw utili ji di bu ñu nee màggal ñëpp utili màggal, bu ñu nee gàmmu ñëpp ne gàmmu, bu ñu nee ziar ñëpp ne ziar. Bu ngoonee ñi toog ci jàkka yi di wasifa, ñii di jàng xasida ak ñoom seen, c'est bien, am na solo.
Acca.
Loolu Ablaye dafa am solo parce que loolu dafay suuxa diine, mais nañu fexe ba raxas xol yi.
Am na solo, yokkute la. Waa acca, ma bàyyi la nga sëlmal ndax waxtu wi xoj nañu ñu yendoog jàmm.
Ah, tey nag sa point bi am na solo ah.
Jërëjëf Seydina Ba, yal na jàmm yàgg.
Tey moom waa ji am na solo.
Jaajëf.
Duñu oustaz nag, pour oustaz Aïda Niass xam loolu. Tey nekkuñu si place jël place am.
Ah oustaz, waaw,
Moom mooy suñu kilifa moom.
xanaa mu jox ñu tëjcal koor ga rek.
Waaw, moom nañu def tëjtal koor gi rek, comme ça ñu def fa benn discours quoi. Di ko ziar nag ndeysaan, Man plaisir lay am di seetaan oustaz Hady Niass.
Di ak oustaz Assane Diouf. Non, moom tabar fakal xam-xamu dënn la.
Non, man sax xam ngoon gi duma ko mën seetaan, waaye 21 heures bi non du ma ko raté.
Non, dañ ci taataan xam-xam ak njàngale.
Oh macha allah. Non oustaz, non waxuma la fasaa bi xam-xam bi ak fu mu koy teg.
Mention spéciale. Waa fasa tabar fakal, tabar fakal.
Non, da ngay am plaisir di ko déglu quoi. Yàlla na ko Yàlla fay kon, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Te nañ ci amin, amin, amin Seydina.
Jërëjëf, ñi ngi sant di gërëm bu baax a baax Ama Gueye mi fare woon ci xarale gi, ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba. Jël kaddu gi delluwaat ko bisu Thiam daaw su ko def mu wéeg ñu des ci émission bi di Douceur matinale.
La ilaha illallah.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré. Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La